Sëñ Tuubaa dafa yéeme.
Dara jaaxalunu.
Coow yi di am nii nga xam ne benn minute lañ ci war a wax rek mu jeex, gars yi di ci détail, te ñun tal nañ leneen. Ku nu woo ci fitna nag di nga doyal sëkk, moom di nga doyal sëkk, ndax wa kam min fiatin xalilatun xalabat fiatun kathira bi isnillah wallahu maa sabirin. Ñun duñ ay rebelle, duñ ay terroriste, waaye Sëñ Tuubaa day ab sénégalais, du étranger, dëkk ci réew mi, liggéey fi loo xam ne ñépp dañ ko war a ndokkeel te jaajëfal ko. Ñu bëgg a jël sëñ bi exposé ko, def ko moroomum gone yi, te du seen moroomum baay, du seen moroomum maam. Kooku rëgaluñ ci. Kon nañ ca wax lañ ca war a wax, noppi ca, ndax am na lool ku koy wax ci làqutu ngay mujjee ci sa dund, parce que wax ko ba noppi di train di ci mbedd yi, amul kenn ku la mën a sécuriser. Tooñ sëñ bi tu di traîner ci mbedd yi, kenn mënu laa sécuriser, amatul sécurité. Kon li baax mooy ab jullit warta tooñ. Kon nu nit ni nu mel ci Sëriñ Tuuba, li baax mooy nan nu ko waggaral. Am na ñoo xam ne boo demee ñu won la ne kii mooy seenub Dalai Lama. Am na ñooñ boo demee ñu won la benn këf ku xaw a ron te nuru nit te du ko, ñu ne mooy Budaa ci ñoom, ñu def ko yàlla. Te àddina fi mu toll, ñi ñuy jàngal démocratie mën nañoo muñ loolu di ko wéyaale. Soo demee Angleterre gi ñu raw ci démocratie, am nañ buur boo xam ni balaa kenn def wala nga wax ci biir gouvernement bi, da ngay tàggu buur bi. Te nguur ga ñoo yilif police, yilif gendarmerie, yilif armée. Serigne Touba mooy kuy defar jamono.
Sëñ Tuubaa dafa yéeme.
Qulub man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquna maaraamu wala al baaba. Sëñ Touba nee na ñi ma bëggul seen xol du sedd ci àddina. Kon massa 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 ku bañ Sëñ Touba, massa massa.
Sëñ Tuubaa dafa yéeme. Waaye Sëñ Tuubaa kera ba coonoom tàmbale 1895 la na bés bi laay feetu.
Dara jaaxalunu, ndax ñun amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn jub genn jublu gudul Sëñ Tuubaa.